Bon, asalaamaaleykum patriotes yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare, di leen jox seen wàccuwaay bu baax, di wax ana ban doomu aadama démb moo seetaan Amadou Ba te yaramam dawut. Il faut nga doon jaam dëggantaan doog a mën a seetaan Amadou Ba te sa yaram du daw. Waaye ku dereeti gor di daw ci yow, ku dereeti gor di daw ci yow, boo seetaanee Amadou Ba démb, sa xol dina tooy, sa xol dina tooy. Waaye nag ab jaam moom dara du dawal yaramam. Man boo gisee sama yaram daw démb, man bir na ma ne gor laa, man bokkuma ci jaam ñi. Barki Sëriñ Bamba, man bokkuma ci jaam ñi. Waaw, te Amadou Ba dafa daj sacrifice yu ne, sacrifice yu ne, Sénégal yépp man cee teg seen bët. Tey la dundam mënoon a dee ci candidat nit, waaye bi mu koy def, nit ki en personne taxu koo jóg. Ñi mu ko doon defal mooy nun ak ñi ci bàmmeel yi ak ñi ci kaso yi ak ñi génnoon réew mi, ñoom la ko doon defal. Démb, démb, il faut nga doon jaam dëgg doo ko mën a seetaan Amadou Ba sa yaram bañ a daw. Waaye bu dee gor nga pire, boo koy seetaan faw sa yaram daw. Ndax li muy wax, feebar bi moom ñépp gis nañ ko, yëg ko. Man nag Yàlla dafa ma dimbali, dama dem ba ca hôpital ba mu tëddoon, muy hôpital régional bu Thiès, ci am firnde, ndax fekk naa ko hôpital régional bu Thiès mu tëdd, mu man ma mënoon cee faatu it. Waaye Amadou Ba nee na bi muy jëf loolu, gaa yi nekk ci kaso bi moo tax mu koy jëf. Ndax ñun ñëpp liñ jàppoon mooy sunu gaa yi nekk ci kaso bi, après 2024 la ñuy génn, président bi toogaat moo leen di génne. Kon kooku nga xam ne dafa jël dundam gi daan ne man mën na maa faatu ci lii may def, waaye su ma ciy faatu na fekk liste bii nga xamante si nii wala document yii nga xamante si nii man maa ko piloté, man maa koy taxawu, na fekk mu réussir ba ma sowe ko, ndax xam naa ne bu ma ko sowee dina agsi au pouvoir, te bu accès au pouvoir dina nu bàyyi ni nu tëj, waaye dina nu defal justice ñi nu rey, waaye ñi sàcc sunu alalu réew mi dina ko delloosi, donte maa ngi bàmmeel. Mais Amadou Ba, santal Yàlla de bu wér, dolli ci li nga ko santoon, te xam ne fi nga yegg, nit yegg na fu ko gën a tuuti, jël ay risques yu ko gën a tuuti ci ñàkk a def ndigalul médecin yi, faatu ca. Waaye dama jàpp ne li tax suñ boroom téye la ne la doo faatu, nga eggale dossier bi, ñu validé ko, ñu dem campagne, ñu gañee, mu indi la, teg la, gis nga xool fi mbir mi mujje, nga doon seede. Lii moo tax Yàlla téye la fi. Man gëm naa loolu. Mais kon santal, santal te wéy, Yàlla gis na la. Te wallaahi lazim, maa ngi lay wax ne sacrifice yooyu nga jël ak loolu nga def, barke Alxuraan du niil, du niil de. Billaahi wallaahi watallaahi, loolu nga def du niil. Waaw, loolu nga def du niil. Yàgg yàgg dañuy yegg, te bu ñu yeggee li nga bëggoon yàgg yàgg day am, ndax bi nga koy def da nga koo def ak xol bu rafet, ak xol bu laab, ak xol bu laabiir. Sëñ bi bu la santut Xam naa ne gëraawul ci yow. Waaw, bu ko neexee bu mu la gërëm, bu mu àndeek yow ngor, na àndeek ñeneen ngor. Mais yow la nga nekkoon démb ca nga nekk tey, ca nga sax ci ay principe, mooy jub, jubal, jubbanti, li ñëpp bokk ñëpp jot ci, fexe ba xeex saay-saay si. Ci loolu nga nekk yow Amadou. Moo tax démb ñëpp la seen xol tooy, ñëpp la seen xol fees, parce que danoo fekke, danoo gis dem ban lay dugal ci ay ambulance. Te lu feebar boobu la dal ki fi nekkoon njiitum réew moo la ko teg, parce que moo la jàppalu dugal la ci kasa bi. Barki Sëriñ Bamba. Mais li ma la bëgg a xamal mooy mbir yi du niil. Yàlla xam na ko. Day baax de, day baax. Yàlla xam na ko. Te Sénégal nit ñu bëgg lu baax lan, nit ñu bëgg kuy jëflanteeg nit ci wàllum ngor lañ. Yàlla xam na ko. Waaw, kon Amadou Ba, mention spéciale. Yàlla dala fee ba pour nga fekke di mën a seede. Yàlla xam na ko. Say waxi démb yi, am na ñoo xam ne buñ sañoon du la fekk ba nga koy wax, ndax yëf yi daa diis lool.